Ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, def naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñu suivre seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Seen programme Fagaru nag, ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fa si diwaanu Kër Massar. Numéro téléphone am nag moo nekk suuf écran pour ñi nga xam ni peut-être dañ koy soxla pour dem fa. Li nga xam nag moom la ñuy waxtaanee tey, benn feebar la boo xam ne feebaru bët la ba léegi, comme ni mu nekkee woon feebaru bët ci semaine passée. Mu nekk ay feebar yu raar yoo xamante ni dafa mel ni jóge na fi te mi ngi fi ba léegi, am na ñu muy dal. Moo tax ñu bëgg a waxtaane pour ku gis symptômes yi wala signes yi nga mën a xam ni feebar bu fi nekk la, dañ koy faj. Voilà. Professeur, feebar bi ñu bëgg tey nga leeral ji, maanaam lan moo koy waral ak ay conséquences am ak yépp yi ci aju, mooy feebar bu ñu naan onchocercose. Onchocercose nag bëgg nañ xam maanaam exactement feebaru lan la ak fan lay jóge ak lan moo koy joxe.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Sëriñ Pape, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu mbokku internet yëpp, di leen ziar ci kenn ku ci nekk turam ak santam. Di wax ne rek ni nga ko yàggee di defee, chaque jour ñu indi leen benn maladie, buñ paree indi solution yi. Tey ni nga ko waxee rek, onchocercose lañ indi. Onchocercose nag, Pape, feebaru bët la, feebaru bët la boo xamante ni xaw na bari, te ñu ngi koy tuddee cécité des rivières.
Cécité des
Wala onchocercose, waaw, parce que li tax cécité des rivières mooy que ni en général li ci ëpp ci ñi muy dal ci wàllu dex geeg yooyu la ñuy nekk, genre yooyu foofu la ñuy gën a, maanaam fu tooy daal.
Ñu dëkk zone ndox.
Zone ndox surtout foofu lay nekk, parce que li koy wàlle mouche, benn mouche noire la, benn weñ. Weñ la quoi, lu mel ni weñ bu ñuul boo xamante ni moom moo koy transmettre. Donc loolu moo tax ñu tuddee ko onchocercose, la cécité des rivières. Te en général ñoom ci rivière yooyu fa lay gën a def ay larvam, fa lay gën a nen. Léegi nen yooyu nag moom bu développé, bu màggee, donc mooy indi muy bari noonu. Ñi attaqué daal, ñi ci ëpp ñi muy sonal ci côté rivière bi lañuy dëkke. Mais ça n'empêche nag ku dëkkul ci côté rivière aussi mën na la dal aussi. Dañuy wax ne foofu la gën a nekkee lu fréquent. Mu nekk feebaru bët, bët yoo xamante ni day am problème. Donc loolu la ñuy wax onchocercose.
D'accord, moom feebaru bët la daal maanaam. J'espère que du muur ay bëtoo lay demee noonu rek, feebar bi ñuy faj la.
Effectivement.
Voilà, léegi bëggoon nañ xam nag moom feebar boobu yan, maanaam nan lañ koy xamee nit ku mu dal, mandarga yi di mandargaal daal.
Ginnaaw bi nga xamante ni feebar buy wàlle boo xamante ni exemple tey ci weñ yooyu ñu la wax mooy indi larve bi, maanaam mooy nen. Nen yooyu mën na dund lu teg 12 ba 18 mois ci kii bi, ci duur ci ndox mi. Léegi nag nen yooyu nag en général bu développé woo mooy indi li ñuy wax les zones du. Léegi nag yooyu mooy nekk yoo xamante ni nag ci mouche bi mën a pikiir ki amee onchocercose, bu ko pikiiree nit ki rek mu amee onchocercose, mu indi maladie boobu. Mais mouche boobu en général mouche bu jigéen lay nekk, comme paludisme, yoo bi koy kii en général cëpp yoo bu jigéen la. Mouche bi tamit, weñ bi tamit genre weñ bu jigéen la quoi, weñ femelle lay nekk en général, boo xamante ni loolu mooy rôle moom, mooy bu dalee nit ki rek mën na ko indi feebar boobu. Mais sànq nee naa feebaru bët la, mais ci bët lañ ko gën a xam, mais tamit mën na nekk ci yaram bi aussi en général, ci yaram bi mën na ci nekk. Léegi nag mandarga yi ci njëkk am mooy bu fekkee exemple dañ ni larve yooyu bu muus bi parasite bi koy joxe, maanaam bu ko piqué nit ki, larve yooyu mën a dund ci biir yaramu doomu aadama. Léegi su dundee ci biir yaramu aadama nag, day mel ni genre kii quoi, genre wallax njaan wala yu demee noonu.
Comme virus rek quoi.
Waaw, léegi nag Waaw, léegi nag mën na nekk comme wallax njaan ci biir yaram bi, ci biir nit ki.
bare daal.
Mais bu ko defee nag bu loolu bu dundee foofu wala mu dee ci biir yaram bi, loolu mooy indi nag nit ki di xasan. Léegi su fekkee onchocercose bi dafa nekk ci yaram bi, parce que onchocercose lu ci ëpp mën na nekk ci yaram comme mën na nekk ci bët aussi. Ñu koy def du feebaru bët kese kese. En général lañ koy wax lu ci ëpp ci bët lay gën a feeñ.
Fa lay fësee.
Fa lay gën a fësee. Mais bu fekkee dafa nekk ci yaram bi, day indi nit ki di wokkatu wokkatu bu metti boobu, parce que léegi microbe yooyu fi nekk, larve yooyu wala yooyu dañuy dee ci biir yaram bi. Bu ñu deewee nag mooy indi allergie boobu, mun na nit ki di wokkatu.
Léegi wokkatu boobu mu wokkatu ci yaram bi tamit, même bu dee ci bët yi tamit, noonu la nit ki di wokkatoo bët yi, di tax di toxoñ bët, di toxoñu tamit. Ñu di toxoñu tamit mën nañ koy indil tamit ay éruption, ay picc tamit. Mën na koy indil ay picc ci yaram bi wala ci bët yi noonu nga xamante ne day wekk. Mën na ko indil yeneen jàngoro yoo xam ne li ñuy wax les maladies des yeux, comme bët yi mën a dem ba am yeneen complication. Xam naa loolu ci kanam bi, ci biir développement bi, dinañ ci gën a ñëw. Donc femelle boobu nag moo tax mu naqaree faj, parce que danañ larve bi mën na dund 12 ba 18 mois. Donc léegi bu juree ci biir doom bi ci boppam nag, moom mën na dund 10 ans ba 14 ans sax na ci biir yaramu doomu aadama. Donc loolu moo tax traitement yooyu day yàgg. Donc noonu lay demee. Donc bu ko defee nag mën na indi nit ki li ñuy wax cécité. Cécité mooy cécité crépusculaire, nga xam ne bu fekkee ci bëri la dal, mën na dem ba nit ki bu timis jotee rek dootul gisam, dootul leer. Même bu dul timis sax, bëccëg bi la gisam mën na lëndëm, mais surtout bu eggee timis moom gis bi dootul neex ni mu war a neexee. Mën na dem ba indi li ñuy wax indi atrophie, maanaam bët yi mel ni lu dem ba sew ba xaw a ndaw.
Waaw, day suulu.
Day xaw a suul, waa kay, mi ngi doon xaw a suulu, lu ñuy atrophie. Bu dee ci yaram yi aussi mën nañ dem ba indi perte d'élasticité. Bu fekkee onchocercose bu nekk ci yaram bi la, ci peau bi, mën na dem ba peau bi, xam nga yaram day taaweeku. Dañuy am lu ñuy wax élasticité. Soo xëccee nii day mel ne lu xaw a topp. Léegi mën na dem nag ba nga xamante ni tey bu fekkee nit ki dafa am onchocercose boobu mu nekk ci peau bi, élasticité boobu dootu ko am. Da koy perte quoi, dootu ko am. Donc mu nekkaat inflammation des yeux ci bët yi, mën na dem ba indil ko yeneen complications yu gën a métti yooyu. Les complications yi mën na ci ne dem ba nga xamante ni da ko indil ay ganglions yu bëri, maanaam genre caqaara yu demee noonu. Donc mën na dem ba indi ko, mën na ko dem ba indi ko gonflement des parties génitaux. Exemple tey ki amee onchocercose mën na dem, mën na nag laa wax toujours nga xam ne parties génitaux yi, maanaam awra yi, day xaw a gonflé wu.
Am na mbir mu daloon ci benn làmb, gars yi annulé combat ba, dañoo gis mu ngemb, affaire bi daal lusigul.
Waaw kay.
Après médecin bi dem xool, mu nga xool a gis ni non, day annulé.
Day annulé.
Ndax awra bi dafa gonflé. Te bay ba ñu dóor ko si.
Dañuy dem mu dóor ko ci, waaw. Mën na dem ba indi li ñuy wax hernie aussi, et surtout hernie inguinale mën na ko indi. Mën na dem ba indi, Yàlla tere, la mortalité. Donc loolu nag yéex na nag quoi, mais mën na ko indi aussi.
Ci conséquences
ci conséquences yi la bokk. Donc en général daal loolu mooy li nga xamante moo gën a fës ci onchocercose. Mais li nga wax nag ba léegi am na, parce que c'est une maladie boo xam ne dans le monde à peu près fi mu ne ñi ko ci am mën nañ 21 millions ci monde bi.
Loolu bari na.
Kon xam nga bëri na. Te 21 millions yooyu yëpp en général 14 millions yi en général dañuy dem ba nga xamante dañuy am ay problème, donc am problème silmaxa wala yu demee noonu daal, problème yu grave daal. C'est que un million yi wala 1,5 million yi ñoo ci xaw a tane tuuti. Donc noonu lay demee. Bu ko defee nag day xaw a métti quoi. Feebar la boo xam ne dañ naan mi ngi fiy jóge, waaye jóge wu fi, bari na fi. 21 millions moom fu nekk.
21 millions ci àdduna bi, échelle bi bari na.
Bari na quoi.
Waaw, day mel dafa réer ci biir population bi.
Waaw kay, mi ngi noonu.
Mais boo leen jëlee ñoom dong bari nañ.
Bari nañ, waaw kay, waaw, boo jëlee ñoom dong bari nañ. Te 21 millions tey bu ku nekk waaloon kenn nit rek. Te aussi feebar la boo xam ne surtout nag pays africain yi la gën a yab, en général Afrique tropicale bi la gën a yab. Donc en général daal loolu mooy feebar bi ñuy wax onchocercose.
C'est vrai, parce que tamit xam naa bu ñu ne abonné dëkk Afrique la gën a yëpp, gars yi mu ne waaw c'est Afrique, mais nag du question ay comme parce que Afrique moo gën a suude, moo gën a salté, mais ñaare muus yi ak yooyu xeet climat bi leen arrangé Afrique la.
Waaw, yooyu xeet yi, Afrique lay nekk.
Loolu tam dëgg dafay wax solo.
Am na
muy ñoom dañoo bëgg fuy tooy di tàng.
Di tàng effectivement, waaw.
Te Afrique am na fuy tooy di tàng, am na ay dex, ay rivière, wala bu tawee ndox di tax wala dara.
Yu ñëwee noonu.
Rek climat bu favorable moo fi am pour ñoom, muy day tàng. Te ñoom loolu lañ soxla.
Loolu lañ soxla effectivement. Waaw, non, c'est que Afrique boo gisee peut-être xëy na am na ci benn hygiène, benn kii bu ñuy wax, mais tamit loolu mooy sunu avantage tamit. Loolu moo tax tamit yenn maladies yi ñu mën koo résister, mais loolu moo tax tamit yenn maladies yi tamit ma gën fee bari. Comme ni nga wax noonu, waaw.
Te du fa bari.
Te du fa bari, waaw. Te tàngaay bi mooy chaleur bi ak ki nu mu tuddati,
Humidité.
Humidité bi donc daf fi am quoi, surtout sunu dex yeeg yu demee noonu daf fee bari quoi. Mais nag en général tamit loolu te loolu nit.
Am ñu bëri da koy soxla. Donc boo gisee touristes yi ñëw sax, loolu la tamit.
Loolu la de.
Dañuy soxla loolu tamit. Bu nit a koy soxla asama laaj kii yi tamit noonu lay demee quoi.
Parce que rab yi kii yu bëri yu dund, insectes yu bëri, neige arrange, sedd bay neige ay 0 degré, -5 arrangé wu leen, dañuy dee.
Sedd ba arrangé.
Voilà, mais Afrique nag condition yi moom macha Allah.
Macha Allah.
Favorable. Voilà, favorable pour espèces yu bëree bëri. Waaw, noonu tam comme espèces yu bëri la favorable, espèces yu baax yi ñu ngi fi, yeneen yu yàq tam dañuy ñëwaale. Loolu la, am na solo professeur, macha Allah, leer na yaakaar naa. Mais ñu bàyyi la boo amee loo koy tëjee, ñu dem ci deuxième partie bi nga xam ne mooy solution ak prévention.
Solution. Waaw, comme ni nga ko waxee rek Pape, feebar la boo xamante ni comme ni nga ko waxee woon ci introduction bi, commencement bi, mën na laal bët yi comme mën na nekk ci yaram bi à la fois. En général li ci ëpp nag bu ñuy wax onchocercose, ci partie bët yi ñoo tax ñu gën a insister quoi. Mais ci partie yaram yi lu ñuy wax onchocercose, deux parties lay gën a affecté, muy la peau et les yeux parfois. Donc pour li tax ma indi leeral boobu rek mooy boo nee bët yi lay wax ci bët yi rek, am na ko xam ne moom daan non non mën na ni nangam nangam. Toujours li may wax rek, Sénégalais moom dañoo gaaw ci weddi quoi, da fekk.
Te fekk bët yi fa lay gën a fese. Fa lay ama jeexital. Moo tax ñu wax feebar bët.
Bët, waa kay.
Waane lu feeñ ci bët kay, ci yaram doomu Même wànnent feebar bët la.
ci yaram, waaw. Waa kay. Waaw kay.
Mais dafa virus yi wala microbe yi ñu ngi ci yaramu nit ki pour mën a génn ci bët.
Génn ci bët yi, effectivement, waaw.
Leer nga wax.
Donc noonu lay demee quoi. Donc am deux façons onchocercose moo am exemple, l'onchocercose de la peau et l'onchocercose des yeux. Donc mais nag yeux bi lañ ñaar yëpp bu ci nekk rek même symptôme yi la, mooy cutané, éruption, xasan xasan ak bi dee wokkutu, parce que larve yi waxoon nañ ni mooy dee ci biir, te bu deewee nag mooy indil nit ki di wokkutu noonu wala muy xasan noonu. Donc tamit nit ki parfois mën na réagir comme ndoxu siti, fekk xëy na sax du ndoxu siti, loolu lay demee. Donc gis nga Dañuy xaw a nuroo tuuti ci xasan xasan bu metti bi quoi.
Dañuy nuru.
D'accord, loolu daal lañ ci amoon la ñuy yokk. Salaam.
Waaw, leer na, macha Allah. Kon ñuy suivre, ñu jox leen rendez-vous ba deuxième partie bi nga xam ni dinañ ñëw ci nag prévention, ñi nga xam ne bëgguñ ko am, ni ñu war a defee prévention ba duñ ko am daal, moytu wala fagaru. Fagaru sax mooy baat bi exact.
Mooy
ni ñu war a fagaru ak tamit ñu ko am, yan mesure moo ci am bu dee am na ci. Donte moom bët moom xam naa peut-être kay na xasan xasan nga joxe ay solution, mais bët moom hôpital ñaata nga ci.
Waaw, effectivement.
Incha Allah. Kon ñuy suivre yëpp, ñu leen rendez-vous deuxième partie, incha Allah. Jërë ngeen jëf.